Walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Kon sécurité ku ko bëgg ak jàmm ak wóolute, boo tëddee mën a nelaw, aajowul ngay jël ay weñ ak fu ne di ñàkk sa kër. Soo ko bëggee rek neel amano walam yalbisu imanahum bi zulmin. Gëmal Yàlla te gëm ga bul ca laxas dara ci ak bokkaale. Bokkaale gi rek dafa yaatu. Bokkaale atte bu lay atte waru la atte, bokkaale koo wéer say mbir jàpp ne yowmal xiyaam dana la lijjanti, bokkaale jibar boo xam ne moom nga jàpp ne moo lay may place wala moo lay wéral ci saw yaram. Yooyu yépp soo ko ca boolee doo am jàmm, doo ko tal, fér-fér ngay dëkke. Ñi nga xam ne ñoo dundoon lool nag ñoo amoon jàmm, ñoo amoon barke, xéewal goo xam ne ànd nag barke dundu aaya borom bi, walaw anna ahla qaryatin amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min as-samai wal ard. Li Yàlla ne woon nit ñoo xam ne gëm nañu Yàlla te ragal Yàlla, dinaa neexal seen àdduna ci ubbil leen barke yoo xam ne day jógee asamaan ak suuf, ñu am texe ci seen dund, bu ñu ñëwee yowmal xiyaam itam dajeeg seen tuyaabay borom. Ci wàllu social, seenu dundin lépp itam jaar ci yoon, ba yeggoon nañ ci ay jamono dem ba daanaka mën ngaa wax ne faqir sax amatul ci jullit ñi. Ñu dem ci jamono yi Omar ibn Abdul Aziz ci xulafaul muslimin yi, toll woon nañ ci jamono boo xam ne baytil maal bi asaka ja bari na fa lool, ba daanaka gisuñu ku koy jël, ndax jullit ñëpp rek nekk ci di taxawee seen santaane borom. Ba lañ mujj def mooy dafa mujj yónnee ci réewi lislaam yi, fu nit nekk te mata am soxna te amu ko te amul moyen, nañ ko takkal jabar ci alal jullit ñooñu. Nga xam ne loola neexaay dàq ko, dundin bu neex gënu ko mën a fare kaw. Dem ba nga xam ne état bi mooy wutal nit ñi ay soxna, di leen fajal seeni soxla. Mag moo xam ne dafa mën a tuta liggéey, mu wutal ko ku koy liggéeyal di ko ko fayal. Loolu lépp li ko waraloon rek mooy xayaatan tey ba Yàlla waxoon, muy dundi bu neex ne mi ngi mën a amee ci pas-pas bi nga xam ne mooy waxoo mu'min tem dëggu, te mooy pas-pasam bi nga xam ne moom la wàcce ne nañ ko ni gëme. Maandu te amoon na booba, tooñ amul woon fenn. Même li ñuy wooye naan démocratie fi mu ne, jamono booba ci la gënoon a maasale. Booba lu neex waaye wax, li feek tegu na ci dëgg, amul kenn ku lay sañ a not, ndax amul kenn ku lay yilif, Yàlla moo lay yilif. Boobaa soo sa wax doonee lu tooñ, lu weesu dëgg, booba Yàlla ci boppam moo lay mbugal, santaane bi Yàlla la ñuy teg ci sa kaw. Waaye amul kenn kilifa gu sañ ne daf maa wax lu ma neexul wala daf maa def lu ma neexul ba tax na ci sama coobare laa koy duma. Gis ngeen ca Omar ibnul Xataab, jamono ba muy xutba, waa ji ñëwoon ba mu ne samaan wa taa, na ngeen dégg li ma wax te topp ko. Benn waaye rek jóg ci mbooloo mi boo xam ne bokkul ci état bu bokkul ci dara, ne ko li nga wax deesu ko dégg te deesu ko topp li feek leeraloonu lii ñu lay bëgg a laaj. Mu ne ko lan? Mu ne ko mbubb yi ñu doon séddoo, kenn ku ne da caa am mbubb moo xam ne jotu ko, te yow yaa ñu sut fuuf, te yow nga sol mbubb moo xam ne daf laa jot. Kon li muy tekki mooy da ngaa jël cër bu ëpp li nit ñi jël. Xam ne Omar ibnul Xataab dafa dal di woo doomam Abdullah ibnu Omar, laaj ko ne ko tontul ma ko. Mu ne ko man maa la jox saa mbubb, nga boole ko sa mbubb ñaw ko mu doog laa jot. Loolu moo tax sa mbubb jot te mbubbi nit ñi jotuñu. Omar ne waa ji kon dégg nga? Mu ne ko waaw, léegi kon mën ngaa wax, mënees na koo dégg, mënees na koo topp. Loolu kon nga xam ne fi mu ne Omar sañu koo wax ci loolu dara, sañu koo dumalu, sañu koo jàppalu, ndax tooñu ko, ndax tooñut Yàlla. Donte tooñ na Omar, xëy na wax na ko lu ko naqari ci biir nit ñi it, waaye sañu koo def lu dara, ndax bala ñoo sañ la def kenn dara mooy ko tooñ Yàlla. Te waa ji li mu wax tooñut Yàlla, mbir la mu ko leerul moo xam ne sañ na ko leerlu. Gis ngeen itam maandu te nga amoon Omar ibnul Xataab di dox ci dëkk bi benn guddi, gis benn jigéen boo xam ne ay doomam a ngay jooy, amuñu lu ñu lekk. Omar ci boppam moo dem ci baytil maal, yanu ca loo xam ne ab dund la, ñëw andil ko soxna sa, mu togg ba gone ya lekk, mu doog a dellu. Maandu te goo xam ne amoon na ci jamono yooyu, njiit yi di ko yitte woo noonu mbiri jullit ñi. Li ko waroon mooy Omar dafa xamoon ne pouvoir bi mu yor du pouvoir boppam, waaye pouvoir Yàlla boo xam ne ndénkaan la. Pouvoir bu l'islam dafa jafe lool. Boo gis Yàlla bala ko jox ay nit, bala leen a tamkin fil ard, maanaam jox leen pouvoir, bu fekkee bëgg na ci yéen jàmm, dana leen yar ba seeni jikko baax ba ngeen mën a gàddu pouvoir boobu. Ndax pouvoir lay doon boo xam ne li wolof naan am te bu ko sa loxo laal lay doon. Force l'islam, maanaam doole ju la l'islam jox, baatub l'islam, da nga koy yore ba noppi te doo ko jëfandikoo nag. Doo ko jëfandikoo maanaam ci sa benn intérêt, ci sa benn soxla bopp, doo ko ci utiliser. Loolu nag ku ñu yërul ba l'islam yar la ba nga not sa bakkan ba defar say jikko ba pare, fu la doole jegee wala fu la baat jegee wala fu la alal jegee, bootul da nga ko def ci sa soxlay bopp. Moo tax itam kuy gaawtu di wut atteb l'islam itam nag, na fekk nga yar sa bopp ba bu atteb l'islam ba ñëwee nga mën koo attan, ndax lu dul loole bu ñëwee itam day yàqu ci seeni loxo. Gis ngeen saxaaba yi, bi ñu daataan am benn loi wala benn doxalin bu ñuy sañ a doxal, dañ leen a yar ca Makka lu tolloog 13 at, defar seen aqida, defar not seen bakkan ba daray àdduna bëgguñu ko. Moo tax ba àdduna yegg si ci seen kaw itam nag yàqalu leen dara. Waaye koo xam ne taagoo sa bakkan, taagoo àdduna, taagoo pakk yi gàllankoor doomu aadama yépp, bis bu kattanu lislaam ñëwee ci sa loxo, loola bu boobaa dootoo ko mën a taxawee, dootoo mën a def santaane borom bi. Moo tax Yàlla naan ñi nga xam ne ñoom laay jox kattanu lislaam di leen dëgëral, mooy ñi nga xam ne bu ñu ko jotee itam du leen tee taxawal julli, du leen tee joxe asaka, du leen tee def jaar ci seen santaane borom yépp.
Moom la naan allasina in makkannahum fil ard aqaamu salata wa aatawu zakat wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkar. Ñi nga xam ne su ma leen joxee pouvoir ci kaw suuf ñu dëgër, am doole, kenn notu leen, du leen tax a bàyyi julli, même président ba du ko tax a bàyyi julli, ministre yi kenn du la ca tax a manqué jàkka ja. Ba noppi boole ca dañuy wàcc si ci terrain bi di digal nit ñi lu baax, di leen tere lu bon, di yar nit ñi. Ñi nga xam ne mën nañoo boole yor pouvoir ak wàcc gu tol noonu, ñi ko mën a boole day, Yàlla nee na ñooñu laa jox sama kattan, ñooñu laa koy dénk, ñooñu laay jox sama doole ci kaw suuf ñu di ko doxal. Waaye képp koo xam ne mënoo koo matale noonu, Yàlla du la ko jox, ndax bu la ko joxee itam alkande mooy la.